Am nañ ci contentement parce que milieu yi ñuy dem foofu, mënoo wax ne samay militant rek a fay nekk. Marché la, kër gu nekk ma nga fa toog. Soo yeggee marché bi yëpp jógandoo rek, loolu daf lay wan ne parti bi ngay doxal nekkul ci marché bi, mais ci kër yi la nekk. Ci kër yi la nit ñi jógee ñëw ci marché bi indaale ko. Donc kon daf lay wax ne parti Pastef ak coalition Diomaye Faye tey, kër goo mën a dugg ci Sénégal rek, ñoom loolu la ñuy dund. Te balaa nga koo xam nga dem ci doomu aadama yi d'une manière spontanément, di nga xam ne ñëpp daal vraiment sa xel daal day dal. Ñu doon wax sax naan midi la ñuy daal pareeg ñi defe naa ne bu ñu nee suba la élection la ñuy pareeg ñoom.
Mais confiance boobu lan moo leen ko may?
Ah non, yaa ngi ànd ak ñun, yaa ngi gis, yaa ngi gis. Tey bi ñuy dem, bi ñu taxawee fële ci parking bi, ñi ngi werante, ñi ne nañ jëm ni, ñi ne nañ jëm ni. Foofu lañ décidé pour ñëw fi ñu jaar yëpp. Amu ci fenn fu nga xam ne téléphone nañ wala ñu yónni fa nit wala dara, dañu ñëw rek. Te gis nga ko, dafay mel na sax ñi fa ne fekk ñun ñoo ñu gën a xër ci li ñuy dox. Donc kon loolu boo bu dalul sa xel, xaw ma lan moo war a dal sa xel.
Mais Diomaye seul candidat bi nga xam te ni du teew ci ay ndajeem te dañ.
Dina teew, dina teew, dina teew, incha Allah. Am naa yaakaar bu wér ci ne suba Jomaay ak Sonko yëpp dinañ génn. Am naa ci yaakaar bu baax, waaw.
Dañu privilégié Diomaye temps de parole RTS, ban appréciation nga ci am?
Waaw, dafa mel ne nag tey jox nañ ko ko de. Waaw, tey jox nañ ko.
Ndax ak coow li ñenn ñi ngeen def ay réaction, est-ce que taxul tey ñu jox leen seen temps de parole?
Waaw, xëy na xam nga man nag damay bëgg di demee bon sens. Xëy na bërki dem amul woon ay image yoo xam ne day delluwaat ci Jomaay, day am beneen personne bu toog à place Jomaay di wax. Xëy na ñoom buñ ci bëggee def interprétation baneen moo tax ñu def ko ci pour nekk Jomaay du fi waxee. Mais tey ñoom gis naa ne jël nañ caravane bi, jël nañ meeting yi, ah teg ko. Loolu nag kon mën nañ jël ne bonne voie rek ne ñoom xëy na biñ koy def lii. Waaye nag li gënoon daal mooy ñu bàyyi ko mu génn di campagne, parce que place Jomaay boobu ku fa toog sax ñun neexuñu. Jomaay mi moom place bi ñu paree ne ko wóolu ko ba koo fal, bëggoon nañ mu toog foofu, sénégalais yi gis ki ñu amal affaire kan la. Mais nekk fii di jël ay photo ki meeting ak ful yooyu yëpp am na lu ko gën, mooy nañ bàyyi jàmbur bi mu ñibbi. Parce que vraiment nag benn post Facebook nga téye ci doomu aadama presque at doom ko Jamaay kooru daaw lañ ko jàppoon ci mois de avril, presque ñu ngi ci mois de mars, nga xam ne mën ngaa wax ne un an Jomaay def na ko ci kaso te deful lu dul ay post Facebook yu ñàkk fayda. Vraiment war nañ ko bàyyi mu génn, voilà.
Merci beaucoup.
Ndax projet bii mu woote lii moo tax ñu xam ne lii mooy projet. Xam nga luy projet moom nday mbili gi ma nga ca biir, mais tey yëf yi mi ngi dox te moom ci lii la ñu woo. Moo tax caravane bi réussir na total lépp nag. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla liggéey bi Yàlla na yegg, ñu fal Jomaay premier tour. Li wa gars yi di wax nu mu tuddati, xëdd voté ndogu zibile. Loolu Sénégal bu yees lañ bëgg.
Mais c'est la première fois dans l'histoire politique bu Sénégal ay doomu daara impliqué wu ci li nga xam te ne moom mooy langue politique.
Oto yaa ngi dem ba duñ ma fi bàyyi do nañu Jomaay yóbbaale.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Moom da daa bëgg a jaxase. Dafa am lu ma yoreel te joxuma ko te dama koo mere.
Yombul waaye di da yow. Voilà, mi ngi noonu ngeen doon gis rapport ak Temps d'antenne bi nga xamante ne démb Bassirou Diomaye Faye dañu ko xañ, mais wax na dafay waxee toujours dans le bon sens, maanaam dafay wax, dafay rafet njoxt que ni voilà, comme rétablir nañ ko mbir mi ba tey, topp nañ ki nga xamante ni ñoom ñooy Bassirou Diomaye Faye, RTS topp na ko ci caravane am. Donc dafay jàpp ni rek lu rafet la. Donc voilà, moo tax également du ci sori, mais en tout cas kontaan nañ ci. Mais nee na suba du ñàkk sax mën nañu njortu wala mën nañu am yaakaar ni ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye ñu daal di génn. Donc loolu exclusivité la, du ñàkk lépp lu ci am dinañ ko toppandi. Mais voilà, en attendant ñu wax ne ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Sacré-Cœur, ñu ngi ci wetu église bi.
Waaw, Sacré-Cœur, c'est le caravane de la liberté, le caravane de la coalition du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, porté par les grands patriotes, Serigne Mara Niass, le visionnaire du président Ousmane Sonko, sa patriote engagé et très dévoué. Et porté par le président Cheikh Omar Bamba Diop, président Mola, engagé et très dévoué, mais porté par Serigne Bara Ndiaye. Et cette caravane portée par le grand patriote Amdi Moustapha Mbacké Nouroulahi, le grand patriote.
Ne ko askanu Sénégal te mu bokk ci li nga xam ne en tout cas moom moo ci gën a fës mooy que ni dinañu fexe ba en tout cas li nga xam ni moom la ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Tey xaalisu Sénégal yi dellu si waat ci ñoom, mais itam tey Ndakaaru ku ne xam na ni nawet bi mi ngi ñëw si wala léegi mu ñëw si, te bu tawee dina taa. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci programme am bokk na ci fexe ba tey ñi nga xam ni bu tawee seeni njaboot dootuñu nekk ci jàmm parce que kër dañuy taa. Loolee lépp mu indi ci saafara en tout cas.
Voilà, mbokk internet yi ñu bàyyi xel si Sénégal 7 TV, si Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Déjà yéen a nga ko gisandoo noonu, ñu ngi ak yéen ba léegi si lu jëm si cortège bu waa coalition Diomaye président ak mouvement bi di Morap, nga xam ne moom Serigne Mara Niass ak Cheikh Bara Ndiaye ñoom ñoo ko jiite. Booba léegi rek ñu ànd seeg yéen. Waxtu wi nag 21h25 moom moo daal di jot si diwaanu Ndakaaru ngir rek ñu daal di leen koy toppal. Xam ngeen ne campagne bi nag bi mu ndar keppee, bi mu war a ndar keppee aljuma 22 kebe minuit la war a daal di jeex. Mais dama gis benn communiqué boo xam ne dañ ko bind ne Cour suprême dafa woote ab réunion d'urgence ginnaaw bi waa FDP yi daal di déposé foofu li nga xam mooy moo di ab requête boo xamante ni ñoom lu ñu bëgg mooy Ñu daal di commencé waat li nga xam ne
Waaw.
Yàlla moo def li gis nga ñaar combat ñoo daje.